Man maa ngi tudd Cheikh Seck, maa ngi dëkk Léona, quartier Léona fii, nekkoon fii man ak sama njaboot. Damaa xëy nag tey, ñu woo ma léegi ni ma sa kër mi ngi tàkk. Ma dal di daw jugee gaarasu Xelkom, man ouvrier la, tôlier la. Bi ma jugee gaarasu Xelkom ñëw, vraiment ma ñëw fekk lépp tàkk. Wax dëgg Yàlla, waa koñ bi jàppale ma, taxaw ma taxawaay bu rafet. Sapeur pompier ñëw na, def na constat, waaye fekk na ci waa koñ bi nag ñoom ñëpp ñu taxaw jàpp ci vraiment ba doy na waar lool. Sant naa bu baax a baax, dara desul nag, waaye nag sant nañ Yàlla bu baax. Waaw, non, exact nag mënu ma la wax lan moo ko taal, parce que comme man damaa xëy ñu woo ma ne ma mi ngi tàkk, ma ñëw, kon du ma xam lan moo ko taal. Wax dëgg Yàlla, ñaaw ma njort ci lu ko war a taal nag, waaye daal moom li wér mooy moom lépp tàkk na, ndogalu Yàlla la, dara desul, lépp tàkk na. Waaw, sam ah, benn bakkan rotul, benn bakkan rotul, kenn gaañuwul, waaye lépp moom dem na, moom dara desul. Waaye nag sant nañ Yàlla bu baax a baax. Sant di sant nag waa koñ bi, waa Léona, góor ñeeg jigéen ñi, kenn desul. Nga sama kilifa yi ñu ngi ñuy taxaw ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, taxaw ci, jàpp ci. Suñ ma doon xaar ma ñëw, dara du defaru, parce que man yéex naa ñëw, ndax fa ma nekk Xelkom dafa xaw a àlle tuuti, diggante Xelkom ak Léona dafa am distance tuuti, te da ngay dem demaat duggaat oto, moo waral ma yéex a ñëw. Mais bi ma ñëwee, wax dëgg Yàlla, awma lu may naqarlu vraiment. Même bu ma amee lu ma naqari sax wala lu ma metti, mën naa ni sama xol sedd na, parce que taxawaay bi, jigéen ñeeg góor ñi, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp taxaw nan ma. Sant naa Yàlla bu baax a baax. Waaw, li mu daal mi ngi ci loxo Yàlla daal. Waaw, kale xale yi tamit aussi, sama doom ji moom am na BFM ba am na bac vraiment, mais papier yi ñu ko joxoon yëpp moom lakk na. Magam aussi lépp lakk na. Moom daal, wax dëgg Yàlla, dara desul. Waaye ku ko dégg rek nga xam ni, waaw, ku ko dégg nga xam ne rek, wax dëgg Yàlla, dara desul ci ay papier yoo xamante ni bii yu nu waroon a dimbali ko la.
Medoune Seck. Doon seetaan télé, jéggi saa courant bi sauté, disjoncteur bi fay, ma dem taalaat ko, génn di xool frigo ba xam yàquwul, affaire yooyu noonu. Nu may gën a gis néeg bi di saxaar, ma daw fayaat disjoncteur bi, ñëw fekk kenn mënul dugg si néeg bi, fépp doon tàq. Non, néeg bi mënuñoo see dugg sax, ndax ñu ko doon fay si biit leen mujjee taxaw, jël ndox di ko sot si palanteer bi pour mu wàññeeku. Kenn mënoon dugg si néeg bi. Non, moom buñ ko woowee rek ñëw na moom. Mais avant moo ñëw, ñu dëkkandoo ñoo fa nekkoon fay lépp. Ay matériel yàq nii sax amul problème. Man sama jàng laa yaakaaroon. Mun say dimbali samay waajur, mun say dimbali samay rakk. Sama carte d'identité scolaire lakk na, sama diplôme bac lakk na, sama bosu rakk tamit lakk na. Lépp lu ñu yaakaaroon pour mun see dimbali seen waajur daal lakk na. Ins bi suma jàng, ins bi xamu boo xam mën naa continuer, xam boo xam sama jàng mën na fay yam. Man daal loolu mooy sama problème ins bi nii. Ah, xanaa ko ma mën a dimbali ma jotaat samay diplôme, ko ma mën a dimbali ma jotaat samay diplôme, sama carte d'identité scolaire bu fekkee mën naa kaa jëlaat, ma mën kaa jëlaat. Sama rakk tamit ku ko mën a dimbali mu jëlaat diplôme bagam moom tamit ñu jël. Loolu daal la ñuy ñaan.
Fukki ne Seck laa tudd. Ñun daal affaire bi daf ñoo bett, ndax xëy na Yàlla moo bari sutura, mais ci kaw lal bi lañ doon fekk, ndax ñu ngi tëdd ci kaw lal bi, ñun ñaan ñëpp ñu ngi jàppante ak nelaw ba heure añ jot, xale bi ñëw yeeñu. Bi ñu génnee toog ci salle bi di añ, matul sax 10 minutes kon disjoncteur bi coupé. Après Médoune daal di ni disjoncteur bi dafa coupé. Bi mu taalee, affaire bi commencé am luy fëgg ci néeg bi. Médoune daw génn, fekk néeg bi yëpp di tàkk. Noonu daal la demee, mais kenn xamul tamit lu ko taal. Xanaa Yàlla daal moo ñëw ki mbiram rek. Ñun daal lenn rek moo ñu ci metti, ndax ay xale lañu, jàng lañu amoon pour dimbali seeni waajur. Seen papier yëpp lakk na, yoruñu benn papier fi ñu toll nii, seen papier yëpp lakk na. Ku leen di dimbali, da nga leen di dimbali ci seenum njàng, lu ko jëmale kanam. Néeg bu dara génnul, meuble dina lakk. Amul lu génn ci néeg bi, lépp a lakk, dara génnul. Mais meuble yi dañ koy wutiwaat, mais këyitu xale yi yi ñuy war a jànge pour dimbali seeni waajur moo ñu gën a metti, moo ñu gën a metti torop. Kun ci mën a dimbali rek daal, nga teel ñu cee dimbali, ndax xale yi dem jàngi.